Tey ci beneen actualité politique boo xamante ni dafa daal di ñeel kii nii di Ndeye Khady Ndiaye, amoon ab intention daal di dal ci kaw Ousmane Sonko, teggiwaat ay kàddoom yi mu fi tegoon ci atum 2021 bi taxoon ñëpp taxaw ni kii nii di Ndeye Khady Diagne femme bu véridique la, femme bu dëggu la. Li taxoon ñu bari naw ko ba ñu daal di koy jël def ko en quelque sorte yaay daara ci kaw Pastef. Tey nag mu teggiwaat image boobu, am leneen loo xamante ni mi ngi koy doxalee, maanaam changement de version boo xamante ni dafa jékki-jékki bett ñëpp, mais en quelque sorte am na ñoo xamante ni bettu leen, ndax ba ñu gisee démarche yu mu amal temps yi ginnaaw ba mu jógee Sénégal dem Maroc, ñi naan dugg na Espagne wala duggul Espagne. Cette fois-ci nag ay audio moom ci jëmmi boppam, moom bi doon wax naan yor na ay audio Ousmane Sonko, moom ci jëmmi boppam la ay audio mujjee daal di génn, ndax ay live kat ñoo ko daal di jël daal di koy weer, mu leen di daal di woolu ci ay mensonge, di leen daal di woolu ci ay manipulation ba ñooñu daal di koy teg. Mu doon yëkkati ay tur sax di xam la ni ñooñee dañ ko dikk xaalis bu takkoo takkoo takku ngir que mu wax lu safaanu jëmale ko ci Ousmane Sonko. Comme li ñuy faral di wax rek, yéene néeg la borom a cay fanaan, te dafa mel ni cette fois-ci fanaan na kër Ndeye Khady Ndiaye, Daouda.
Ndeye Khady de, wax dëgg Yàlla, damay dégg nit yi di ko andi ci mbir yi sax. Lenn rek a dal soxna si, lenn rek a ko dal ci mbir mi. Mooy mos na mbir mi neex, te xam na ne mënatul am cagnotte, parce que ña defoon cagnotte noo ne ko dootuñ la defal cagnotte. Million moom yi nga am, ñaara ci mën a am: soit nga investir sa, soit tuxee nga xaalis ba, wala nga xam foo jaar ak moom. Léegi nag moom li mu bëggoon lenn la, mooy li mu amoon ci kujje, dafa bëggoon bu ñu ñëwee ci nguur gi mu amaat ko. Malheureusement nag, li ci neex ci mbir mi, ñoom ñoo la koy wax: Ousmane mësul dégganteeg man. Léegi bu ñu sañoon am relation googu. Léegi nag comme soxna si nekkoon na si ay xat-xat, xëy un bon jour mu nekk fa soi-disant héros, mu tàmbalee mos ay millions. Lim ci jot nooseewu ko, maanaam lim ci jot mu noosee ko, mu xam ne ni léegi mënatu cee noosati. Mu ne xaaral ma def nangam. Ña la kañotal kañotaatal la, nee nañ la duñ la kañotal. Ñeneen ñi li ñu mënoon mën, maanaam Ndeye Khady, li nit yi mënoon ci moom def nañ ko. Bu nekkee cagnotte jot nga, bu nekkaatee cagnotte jot nga, bu nekkee da ngay jaay ay produits accompagné la.
Bu dee nax la, bambaane nañ la.
Bambaane la. Léegi nag
Yow jooy nga ñu gili gili la, loo bëggati?
Waaw, te yow loo xam ne yow nekkoo ci actrice, yow témoin nga.
Ah, du te ki nekkatul témoin de.
Ma exemple figurante la ci woon rek.
Merci beaucoup.
Maanaam du ci dara. Léegi mu ne ah, xaaral ma teg leen pression. Gars yi ne ko fu faal fii jàllul. Comme tàmbali na dund bu neex, ah, mu ne xaaral ma fari ji ci beneen camp. Léegi nag ba fi ñuy mujj, damaa jàpp ne dalu si, parce que da nga ko doon dégg mu naan la maa tee réew mi.
Teewul dara.
Waaw, maa tee réew mi, da doon day mel ni ba ñaari nit yooyu dajaloo jaay ñee kele, jox leen kele bu vide.
Ndax 24 heures chrono da daan am ci série boobu de.
Léegi nday nag nandite la, maa tee réew mi. Dafa gëmloo ne gars yi moo ngi kele.
Jag ba wër di jag ba wër, jag ba wër.
Mais nag bi ñu demee ba si biir, xam ne ndey mi teewul, ñenn ñi dañoo baax. Léegi xam nga ñan ñoo ci des? Ñu des ci mbir mi, xam nga ñan la? Mooy boroom commission d'enquête parlementaire yi, mooy boroom rapport yi. Léegi ñooñu ñoom xam nañ ne mënatuñoo éliminer Ousmane Sy lii, mais xam nga lu ñu bëggoon? Xam nga lu ñu ci bëggoon? Ne serait-ce que même que bu ñu waxtaanee commission yi, ba ñu waxtaanee rapport yi, bu ñu waxtaanee li nga xam ne moo di fonds yi, maanaam transparence ak bonne gouvernance, sujet yooyu lañ bëggoon mu deñ. Moo tax ñu dem jëli ji ki nga xam ne moo di Ndeye Khady. Si gàttal nag, ki ñu doon kañotal, bu ñu demee ba kooku, bu ñu demee ba kooku Dem mooy neexal ay nit. Bu ñu demee ba kooku mooy neexal ay nit pour wax, ma xam ne baaxul. Malheureusement nag amuñu sens, maanaam seen casting Ndeye Khady baaxul ak du actrice, seeni casting aji baaxul. Casting bi mooy fa ñu toogee di njëkk a laay foofu njëkk a baaxul.
Mais est-ce que du Ndeye Khady dafa am?
Déedéet.
Ak Ndeye Khady Bambey am, parce que Ndeye Khady Bambey mooy bi dem dugg ci live kat yi, que je veux pas citer leur nom, di leen saraxu, di leen waxloo ay version ak di fa wàcc ay audio yoo xamante ni ku muus te ànd ak sa xel doo ko def. Parce que game dina toll foo xamante ni sa audio du dem.
Mbir mi du lool de. Ca début ba ñuy door a tàmbali ba fu ñuy mujj, man damaa jàpp ne dafa am ñu duggoon ba pare dellu ginnaaw. Bu ñu delluwaatee ci ginnaaw, Khady mii damaa jàpp ne bokkoon na ci ñi waroon jouer rôle bi, ay dafa dem ba ci ginnaaw ragal. Léegi nag ñu ci bëri dañ ne ko ragal nga ci, waaye am nga loo ci gañe. Waaye dafa gëmoon ne bu ñuy ñëwee ci nguur gi dina noos. Xam nga yéen rôle lay jouer nii, li mu pertoon ca nguuru Macky la bëgg a gañe. Xam nga ndax dégg nga Dakar nag du saf ñaari yoon.
Waaw.
Xam nga ndax dégg nga ma.
Validé.
Dossier bii, man bu ma dégloo soxna si, début bi bokkoon na ñi waroon jouer, mais dafa dem ba ci ginnaaw ragal dellu ginnaaw, mu am ci nag lu mu ci gañe ci cagnotte, mu gëm ne nguur gi bu faloo dina téye.
Te dafa commencé woon tàmm xaalis nag.
Ah déet, dañ ko yàq.
Ndeye Khady moom waxam yëpp 40 millions.
Waaw, doo de.
50 millions.
Ah, mais
Ah, su ma jotee 40 millions yi, 45 millions yi.
Léegi nag xam nga lu ko metti, foo ngeen comprendre, man damaa jàpp ne leen ko metti. Li ko metti mooy li mu waroon am ci nguuru Macky, lañ ko doon wax ne da ko war a am. Loolu amul woon, loolu la bëggoon rattraper. Léegi nag dafa juum, xam nga lu tax? Parce que téewul. Li ñu naan dangaa yor audio bi teg ko, waaye dangaa yor vidéo bi teg ko, loolu nekk ci. Man de lenn laa koy wax, man lenn laa koy wax, mooy na dem ay mbokkam protéger ko, na génn wax dëgg bi, parce que demee dafa yor njaboot gu sew te nekku fi. À tout moment say doom mën nga leen bëgg gis mu tëleen.
Ah déet déet daaw da, parce que am na lu am na épisode boo rëccale.
Non, man
Parce que yoon bi mu jëloon bërki démb, yoon bi mu jëloon bërki démb moom Ndeye Khady Bambey ak bi mu jëlaat démb du benn, parce que démb am na benn live kat bu teg ay audio, mu fay ko ni ko demal nga wax Sénégalais yi ni leen dama doon menacer rek pour que waa Pastef bàyyi waat ma xel, waa Pastef jàppale ma, waa Pastef boole waat ma ci seen bopp. Donc jàpp na ni moom li mu génn keroog wax ko ay menaces dong la woon pour mën a regagner waat palaasu Ndeye Khady Ndiaye 2021.
Non, mënul ne. En fait du ji nga vrai vrai héros bi ci complot bi, xam nga kan la? Docteur Alfousseynou Gaye. Kooku mooy héros bi, kooku mérité cagnotte bi de. Maanaam bidon yi vide yi nii ñooy def bruit. Léegi nag bëggoon na teg pression. Xam nga nag li gën a metti soxna si lenn la, mooy la fekk tey ba tey mënul am contact ak Ousmane. Looloo ko gën a metti.
Woote na ba dagg.
Def na lu ne. Maanaam man boo nekkoon patriote ànd ak Ousmane, man ma def ma xam ne yow yaa may dooleel, woowu ma la, jéew ma toog waxtaan. Xam nga kañ la doon neex tey? Xam nga soxna si tey ay débat am bon, parce que bëgguma su dugg sax seeni yii.
Ki nee na day fuuta fuutalu.
Ba ko foofu.
Fuuta tampi, fuuta tampilu.
Ñaari mën a am.
Ma jigéen.
Ñaari mën a am.
Ma jigéen duur.
Ñaari la mën a am. Mooy mbir mi profité na ko, wala mu demee casino, parce que ay millions mënul jeexee nii.
Nee na day fuuta tampi, fuuta tampilu de.
Boobu.
Moom day xëy crise, moom tàllaay nit ñi samp kañot.
Mënatul am nag ndeysaan. Man de gis naa frère am au moins di ko frère am. Xam na ne rakam dafa réer. Léegi nday nag si mbir mi damaa jàpp ne da cee bëggoon am lu mu téye, malheureusement nag yorul pour mën a am.
Waaw, maa ngi dégg ci mbir bi ñu ne la daa am ku njëkk a ñëw. Bi mu demee ba xam ne kii yorul maanaam kele bi dafa bax. Mais ñeneen ñi comme rapport yi la ak commission yi da leen sonal, ñoom ñoo nekk ci sujet bi.
Kele bi moom.
Dina mel ni kele nga yor ba de, man noonu laa ko faawee ci kele boobu.
24 heures chrono rek la may nuroon.
Man heure bu ma ko gisee rek, lenn rek ay tax mu neex ma, mooy man kele bee taxoon mu neex ma ba man dégg gars yi bu ñuy jaay wéy wéylu nii dóor leen nday na génn.
Ci Fuuta Fuuta la ko mu ne.
Noonu na génn ci li mu ne, jàkkaarloog ay sénégalais ne leen diw diw ak diw ñoo ma woo ne ma damay comploter, nañ comploter Ousmane. Ñii ñoo ma proposé nangam, maa ngi nii, protéger leen ma. Loolu mooy issue bi tax mu mën a aar boppam, aar njabootam.
Mais
Ji nga bu def loolu njeexitalam dina metti de, parce que tey Camille Layeval kooku moom am na asile, waaye yow yaa ngi Maroc gii te yoroo te tàmbale ngaa mos te sa njaboot bëri na te nga baal ma si wax ji.
En plus de faire semblant que ni mi ngi Espagne naka te génnul Maroc.
Di nga ma yooyu te na nga moytu nag. Maanaam bu nekkee mos nga xaalis am njaboot, moytul ma nga boroom kër gu yaafus boo xam ne yow lay xaar nga andi ji dépense ba. Loolu ci ay tolof tolof ngay dëkk. Boroom kër day xëy du xaar njaboot sa soxna di la andi, soxna su lay andil bis di nga ne ko demal jaay ji sa bopp ñëw dundalee ma. Góor moo war a yor jigéen, du jigéen a yor góor. Góor dangay nekk responsable. Waaye boo gisee jàmbaar ji day ne yàgg rek ci ginnaaw. Jërëjëf waay.
Mais surtout Daouda, il faut avoir du temps pour nga mën a calculer li Ndeye Khady jot ci ay millions mu jógee ci patriotes yi. Te ku muy jot ci ñoom ay xaalis rek dafa mel ni dafa am histoire boo xamante ne moom la lay tegal, maanaam dil boo xamante ne moom la lay teg. Ay gis nañ fii ba ñu coowal Alhamdulilah Ndiaye ak millions yi nga xamante ne moo fi daal di génn, millions yi nga xamante ne moom la ko ñenn ñi kañotal, ñenn ci ñi nga xamante ne dañ koo ñëw uniquement daal di koy jàppale. Et pourtant jusqu'à présent day continuer di plaindre que ni moom yorul lu mu fajoo, feebar na, tollu na situation. Démb ma def comparaison ci benn affaire live kat yi, ñett ñi nga xamante ne ñoo génn ci di wax ci ñoom ñëpp, ku ci nekk ak somme bi mu la yónnee. Ñii bu mu leen yónnee 650 000, ñu jot nañu 300 000, ñu jot nañu leneen ak leneen. Est-ce que Ndeye Khady tey toll na foo xamante ni dafay génn di attaquer Ousmane Sonko ndax xaalis, wala dafa génnoon ngir daal di accomplir benn mission?
Ah, merci beaucoup. Xam nga ko dem ba ne yorul bay joxe, ba naan génn leen attaqué leen ma, kon kooku du moom, am na ku nekk ci ginnaaw, parce que mënuñu laa génne ngay fay nit 600 000, xanaa di nga ko fay location toog.
Surtout.
Léegi lan nga jot, lan nga jot ba naan nit yi ànd leen? Te nag kaa ma wax la, yaa ngi ndey bul ànd ak ñooñu de, bëy de ànd ak ci morom yi bëyam, ñooñu ay bukki la ñu de.
Lu ko mooy.
Te ñu dexin la, moo tax démb dexin nañ ko. Mu ne ko yaa ñëw fekk ñu bipolaire di jëflanteeg ñoom. Ñii nga xam ne ñetti téléphone lañ yor bay wax ak yow enregistré nañ la. Ci gàttal man leen laa koy wax, na reculer, na dellu ginnaaw. Tekki nag suñu borom benn yoon la koy def, tekki ñaari yoon amul.
Dañ lay tàcc de.
Nday million ya nga jotoon jot nga ko, bu nekkee da nga ko casino wee dootoo amati.
Buñ la tàccoo moom da ngay brek wala nga cere.
Bu nekkee ne da nga koo teg ci les deux équipes marque, wala premier mi-temps mooy ëpp bii, wala Vinicius dugal bii ba.
Wala rayaare makki kat bi.
Bu nekkee nag millions yi da nga koo tegoon foofu di am yi milliards, bu jeexee gëmal Yàlla. Nday ci réew mi mënut nga ba ci réew mi, maanaam si ay complot mënatoo see nekk millionnaire. Yàlla tàccu na la benn yoon, dugaloon la ci histoire um Sénégal, génne nga sa bopp ci histoire bi. Suñu borom jàppale ne la benn yoon ci loo xam ne yow témoin dong nga am ci ay millions. Jàppal ne ci millions yooyu nga yem. Millions yi nag bu nekkee ne da nga koo gasoon, demal nga sulli ko. Bu nekkee da nga koo casino wee, jàppal ne perte nga.
Yàqu nga.
Bu nekkee ne da nga ko si defoon les deux équipes marque wala premier maanaam 23 nga joué woon,
C'est fini.
c'est fini.
C'est fini.
Léegi nag lenn la dese, nga takk sa sër gii, nga dem dangi dangi ji wuti. Sa borom kër gee góorgóorlu dem wuti ji. Sa njaboot gi nga ànd ak sa famille gi ñu protéger la, ne serait-ce que même nga mën a génn ëllëg nga taxaw jàkkaarloo ñëpp ne leen hey, Ma Samba ak ma Demba ma Paate, parce que li ci gën a doy waar, ñi ma ciy dégg seeni tur léegi nag, ñi ma ciy dégg, xaw ma dëgg la am du dëgg, mais bu nekkee ne ñoom rek a ci des, mooy dans ce cas ñàkk nañ pexe, c'est-à-dire mooy éliminer politique Ousmane Sonko. Boo ca dematee bay jël ay dossiers yoo xam ne amoon na fi passé, cela veut dire que ma jàpp ne man daal leen laa koy wax. Na góorgóorlu jege njabootam, ñu protéger ko, protéger li nga xam ne protéger ko borom këram, mu jël ay responsabilité, wane ne mooy jëkkër. Mënoo nekk jëkkër di nekk jabar, góor du nekk jabar, waaye nag mu rek pour lan?
Ndeye Khady nii de te soppeeku na fi trois fois nag.
Ah, man daal bon Man daal
ci diggante bi. Yàlla baax.
Parce que ñeneen ñi ngay àndal ci combat gi nekkuñu fi, ñeneen ñi am nañ, ñii am nañu kiirlaay, ñeneen ñi daw nañ nekk ci yeneen dëkk yi am fa kiirlaay wala au kiirlaay. Yow nag amoo, bu nekkee la nga yoroon jeex na, nga yor njaboot, mën nga ci am njeexital gu bon. Te nekk nañ ci réew moo xam ne ñëpp mature nañ. Sénégalais yi boo leen waxee dossier, yow bu ñu la jàppee, yow la ñuy lijjanti say mbir. Te beneen bi mooy seeni soi-disant complot d'état yi ngeen nekk, les Sénégalais weesu nañu ko. Génnal si li nga nekk. Dégg naa sa mag di la woo, nga ànd ak moom nga noppalu. Boo ko defee xayrul, boo ko deful nag ëllëg, ah, loo ci dund yow. Jërëjëf.
Mi ngi noonu. Donc ñu tàggatoo ko rek ak ponk bu mujj bi daada di nakar bi nga xamante ni sénégalais yëpp ñoo ko bokk.